Ñii di waa CUSEMS, ñoom nag daal di nañuy fas yéene amal seenu plan d'action. Débrayage la ñuy def ci mardi le 21, 9 heures su jotee. Ginnaaw débrayage bi, danañ amal ay assemblée générale ci établissement yi. Danañ ca toftal tamit ab conférence de presse bu 11 heures jotee ca GS ba, seen GS ñoom CUSEMS. Mercredi le 22 mars dinañ amal ab grève totale. Ñoom nag seen grève yooyu, ñu ne li ko waral mooy arrestation yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci kaw jàngalekat yi ak élèves yi. Ñaareel bi di violation yi nga xam ne moo ngi am ci espace scolaire bi, te ñi koy def di ay force de l'ordre. Mu ànd ak yeneen poñ yoo xam ne ñoom jàngalekat yi am nañ ko te état war ko régler, ba léegi réglé wu ko. Jàngalekat yi nag, jamono ji ñuy wax ak yéen, jàpp nañ ci luy toll ak 6 jàngalekat ñu nekk ci biir kaso. Monsieur Bouna Koné nekkoon professeur d'anglais foofoo ca lycée bu Gassane, nekk fële ca Linguère. Ki ci topp di monsieur Abdoulaye Thomas Faye, nekkoon professeur d'économie fële ca lycée technique Cheikh Ahmadou Bamba bu Diourbel. Ki leen ñetteel di monsieur Iliso Koli, nekkoon professeur d'anglais ca lycée Ngagne Sarr bu Kaolack. Ñeenteel bi di madame Bintou Samb, professeur la woon ca lycée Amartine de Pampal. Ki leen juróomeel di monsieur Ousmane Kébé, nekkoon professeur de maths fële ca lycée Abdoulaye Sadji bu Rufisque. Ki leen juróom-benneel nekk Fidèle Diédhiou, professeur de philosophie la woon fële ca lycée Thionck Essyl.